Mooy ca bëri woon na ci doomi réew mi nga xam ne tey demoon nañ ca Maroc. Ñoom ñoo ñu demoon seetaani ji li nga xam ne moo di équipe nationale. Te ñi nga xam ne dañoo célèbre, bëri woon na ñoo xam ne demoon nañ fa. Ñu ne ginnaaw gi nga xam ne séjour bi nga xam ne moo ngi ko doon def ca Maroc, kii di Bigué Diop, ñu gën koo xam si Mame Dior, moom da koo demoon seetaani match gi ni mel. Ñu ne si loolee si la wax ne si la jël xaalisu jàmbur lu toll si 500 000. Kan moom xaalis boobu? Ñu ne benn soxna boo xam ne turam moo ngi tàmm tudd ci Fatima Gumbala, moom nag fan la nekk ca Canada. Ñu ne ginnaaw gi nga xam ne dossier bi jug na, actrice bi nga xam ne moo di Mame Dior bu série Bété Bété, jàppal ne da doon jot ay kàddu yu ñaaw si li nga xam ne moo di réseaux sociaux yi. Ginnaaw gi nga xam ne jàpp na ne lañ koy tuumal wala liñ koy waxal metti na ko, Mame Dior moom si la déposé li nga xam ne moo di plainte pour injure par voie informatique, c'est-à-dire ci TikTok ca leneen ñu koy accuser sàcc wala di ko wax ju ñaaw. Loolu metti ko ba mu dem plainte ji. Ginnaaw gi nga xam ne plainte nag dañ cee tegoon loxo kenn. Kañ ca teg loxo moo di Dégène Ndiaye, parce que moom li tax ñu teg ko loxo, Mame Dior moo ko plainte, parce que Dégène day yëkkati ay kàddu di ko jëmale ci moom, ay wàllum injure ak yi ni mel par rapport si dossier gi ni mel. Looloo tax ñu teg ko loxo, toppee ko li nga xam ne moo di wàllum injure. Loolu nag gendarmerie bu brigade territoriale moo defoon si li ni mel ca zone de France ba nekk ci industriel. Ginnaaw gi nga xam ne loolu am na, ki nga xam ne moo dëkk ci di Fatima Goumbala.
Ahmed Aïdara sama gel la woon. Parce que dañoo ànd fu ne.
Te woon ne xaalisam la ñu sàcc.
Li may wax man man loolu ragaluma ko man.
lu toll ci cinq cent mille Moom nag dafa porter plainte.
Te wallaahi lazim dama koy waat, musuma waat ci plateau pour la première fois.
ki nga xam ne moo di Bigué Diop, ñu gën koo xam ci Mame Dior Bété Bété. Ginnaaw gi nga xam ne loolu am na, moom nag si lañ ko teg loxo waaye lañ ko defee toppee ko si li nga xam ne moo di li ni mel.
Barke sallallahu ala Muhammad Aïdara sama gel la woon. Ci dëgg laa koy
Si ñu sukkandikoo ci information yi nga xam ne wàcc na te Mor Mbaye Cissé joxe ko, mu ne elle aurait reconnu avoir pris l'argent dans la chambre de la plaignante au Maroc. C'est-à-dire bu ñu sukkandikoo si li Seneweb bind, mu ne kii di Mame Dior, ñu gën koo xam ci Bigué Diop, moom nag wax na ne effectivement duggoon na si benn néeg boo xam ne Fatima Gumbala moo fa nekkoon, mu jël fa li nga xam ne mooy si xaalis, jël si xaalis. Fi ñu toll yi nag, jàppal ne ki nga xam ne moo di Mame Dior ak ki nga xam ne moom plaintoon na ko, waxal ko kaddu yi ni mel, ñoom ñaar ñooñu ñëpp dañoo def li nga xam ne moo di retour de parquet. Loolee tey ñu tegee loxo ki nga xam ne nag moo di Mame Dior, nga gën koo xam si Bigué. Loolu nag bon, mu nekk artiste, mu nekk ay dossier la yoo xam ne tey ñu bëri dina leen jaaxal. Et fi ñu toll yi nag, yoon mooy wéyal def li nga xam ne moo di liggéeyam. Mais daal li wóor ba wóor, am na ku ko porter plainte parce que dañuy jël nañ li nga xam ne moo di alalam. Si li ñu am information, bu ñu sukkandikoo si Seneweb, Mor Mbaye Cissé bind ko, moom nee na effectivement dugg na si néegu daam gi ni mel ca Maroc, jël fa li nga xam ne moo di 500 000. Léegi question bi ñu posé, lii lan moo ko jar?
Dara jaru.
Ah bon, pour yow jarol dara jaru ko, pour man dara jaru ko.
Wallaahi.
Mais nañu exposé, tegaat mbir yi, delluwaat si suuf. Li xew ñaara mën a soit nga am, soit nga sàcc, soit nga jaay sa bopp. Néew ma nag lu baax la, diggalu ma ko kenn. Foog nga comprendre leen, c'est-à-dire ni ma koy waxee ne ñun ci presse bi ñu ci bëri, lu tax ñu dugg ci wàllum borom ñaari tur yi am koppar. Mais foog nga comprendre ne écran bi wala derrière caméra bi da ngay nekk benn star.
Wallaahi.
Da ngay tàmbali, ñu jël la, nga am noo mel, nga dugg ci benn série. Xale yu jigéen yu ci bari lenn la ñuy wax: ngir Yàlla, dama bëgg a dugg ci série bi. Pourquoi ñu bëgg a dugg ci série bi? Ñu am rôle bu ñu joué. Luñ fa bëgg mooy balaa série boobu di jeex dañu nekk li nga xam ne moo di star. Star boobu dafa am loo xam ne moom lay ñëw. Da ngay gis parfois ñu ci bëri bëri sax dañuy ñëw, bu ñu tuddee Bigué, dañuy changer seen compte, def lan Maam Joor bu Bété Bété. Par rapport ak bu ñu defee li ni mel, oui, abonné yi dafay bëri, audience bi am, nga am rôle yoo xam ne moom ngay joué. Si rôle yi ngay joué, am nga looy incarné. Li ngay incarné nag, parfois tu peux être riche ou pauvre, mais am na nu la penc mi tàmbalee di la xool. Yow it nga jàppee ko sa bopp.
Jàppee ne ku xew nga.
Nga yaakaar ne star nga. Nga yaakaar ne am nga benn dayo. Léegi loolu dafay am lu ci juddu, moo di Coupe d'Afrique dafay am. Yow demoo, man dew ma, mais ñu ci bëri gis nga ay artistes ñu dem fa.
Wala ñoo xam ne tey ay célébrité lañ, comme disant ou artiste ou influenceur.
Nekk rendez-vous star yi.
Oui, dafay nekk loo xam ne tey ñoom ñoo ëpp di fa dem. Léegi bu nekkee da ngaa bëgg dund loolu, t'as pas les moyens, da ngay sàcc. Bëgg nga voyager première classe, bëgg nga loger ci hôtel bu baax, bëgg nga sol lu bees, bëgg nga am cheveux naturel bu rafet, bëgg nga sol li nga xam ne moo di marque, bëgg nga aussi am iPhone 17 bi mu jéggee, bëgg nga am oto boo xam ne tey moom ngay am, te da ngaa fàtte benn rôle ngay jouer, séquence ngay pare ñu fay la 20 000 ou 30 000. Léegi tey vie boobu nga xam ne moom ngay bëgg a ñoddi te yeggoo fa, ñaara mën a am: da ngay sàcc wala nga def ji leneen lu bon.
Def nag su noonu.
Léegi foog ñu comprendre encore une fois moo di dañoo nekk ci penc moo xam ne bëri na. Encore une fois, boo demee ci bépp côté, Arona Benga lan ngay wax, da doon nekkoon ci wàllum série, am fréquentation bu bees, nga dégg ci moom wàllum drogue. Nga gis benn soxna ñu naan Binta, ñu koy wax ne caméra yi jël nañ ko, am na fréquentation bu bees, nga dégg ci moom leneen. Imaan mu nekk benn gone, réseau yi ak abonné yi, mu jàppee boppam li nga xam ne moo di star, bëgg a dund vie de luxe, ñu jàppee ko ci lan? Ci wàllum drogue. De même que lii, c'est-à-dire da ngay gis ne yow man la may fayeeku, ñoom fayeekuñu ko, la may am amuñu ko. Mais yow, pour nga am 250 000 bu dëgër ci ab série, lu jafe la. Mais da ngay bëgg boo defee série boobu dem louer ji appartement bu 250 000 ou 300 000, nga bëgg a dawal oto boo xam ne ça coûte 9 millions, nga bëgg a yor iPhone boo xam ne iPhone 17 lay ne, nga bëgg a teg cheveux naturel boo xam ne ça coûte xaalis bu bëree bëree bëri.
Di jaabante Dubaay nag teg si.
Nga bëgg di dem Dubaï yor valise bu rose bi, nga bëgg a defi week-end Saly.
Man su ma ñëwee tey ci nga xamante ni moo di métier théâtre, gis nga, métier théâtre dafa nekk métier moo xamante ni majeure partie bi ciy dugg, siiw moo leen ciy dugal ak maanaam na ma nit ñi xam. Mais am ñoo xam ne demeewuñ ci ak émotion, demeewuñ ci ak bëgg-bëgg, demeewuñ ci ak maanaam bëgg liggéey. Tey jii ndaw si nga xam ne mu nekk série Bété Bété te ñu jàpp ko démb ci affaire xaalis, ma tax billaahi siiw jërul yenn yi, maanaam siiw jërul yenn yi, maam siiw, maanaam affaire bi moom lenn ci mën a nekk: nga am wala nga sàcc wala nga jaay sa bopp, nga am wala nga sàcc wala nga jaay sa bopp. Te bu fekkee da ngaa am dignité, doo jaay sa bopp. Bu fekkee da nga am ay valeur, am looy xool, doo sàcc. Lan moo ci am? Da ngay nangoo am, da ngay nangoo doyloo li nga am te muñ. Te loolu nag moo bëreetut ci maanaam célébrité yi, maanaam ñi nga xamante ni dañuy siiw ci internet bi. Ñu ci baree bari amul, mënuñoo, maanaam ñu ci baree bari xaalis dina leen pousser bañ def luñ bëggut a def. Ndax tey jii bu ñëwee ci affaire Pape Cheikh Diallo, Pape Cheikh Diallo ak kii nga xamante ni moo di nu mu tuddati, moo di Djiby Dramé, am nañ xaalis, am nañ xaalis, mais seen dibi, seen door, fiñ dooree, maanaam naka lañ def ba agsi fii ñu agsi? Kan moo leen teg loxo? Kan moo leen gunge? Kan moo leen ñemeloo? Parce que kat sama gars yi, nañ leen wax dëgg, bu dee métier théâtre mii, bu dee théâtre kese nga tourné benn séquence, ay 30 000 lan lay fay wala benn 20 000 francs, mu nekk loo xam ne mën nga ko dóor fët fët. Léegi bu fekkee ne yow nag siiw nga ci internet bi en même temps, waaye amoo ci benn dërëm, ah, y a quelque chose. Il faut nga def loo xamante ni maanaam kat, maanaam bu fekkee nag mënoo muñ dëgg, il faut nga def loo xamante ni kenn mënu koo comprendre. Il faut nga def li kenn xam mooy lenn: soit da ngay jaay sa bopp wala nga sàcc. Lii dong moo ci am. Ñu ci baree bari ñoo xam ne dañoo siiw, dañuy jaay seen bopp pour mën a am xaalis, wala lan ñu luubal pour mën a am xaalis, wala ñu dugg ci lii xew Sénégal fan yi muy affaire góor jigéen. Képp moo la ci man moom moo la mën a may xaalis. Sinon maanaam ñu baree bari dañ ciy dugg ak maanaam naa siiw, nit ñi xam ma. Léegi après yow boo siiwee ba nit ñépp xam la, nga nekk célébrité ci biir Sénégal, célébrité mag a mag, léegi yow li la série yi di fay Maanaam mënul la maa mënta defar say besoin. Li la série yi di fay, mënoo ci am li nga bëgg. Boo te yow ku bëgg dund gu luxe nga, di louer ay oto yu seer, di louer ay appartement yu seer.
Salaam sama gars yi, Baax, j'espère que
yor xaalis bu bari. te yow li la sagar si lay tourné loolu di la fay, Maanaam mënoo ci dund dund gu luxe bi nga bëgg.
di like vidéo yi, di ko partager.
Léegi da ngay obligé jaay sa bopp wala nga obligé wala nga obligé dugg ci loo xamante ni mën na la may xaalis.
sama gars yi, ñu ñëw ci bi, maanaam lan mooy jàngat bi ak ci maanaam Dañuy njëkk a ñëw ci maanaam ki nga xamante
moo tax jurul, maanaam jurul ñee benn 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 kenn kuy feeñ.
mbirum Parce que mbirum Kader dafa nekk loo xamante ni
feeñ télé jurul ñee, parce que xamoo fan la jaar, xamoo naka la def ba agsi xamoo naka la def ba maanaam ba mbiram tollu fii, xamoo naka la def ba am lii mu am.
xamante ni réseau social rek, Kon kenn mësta fooge Kader leen mel.
Jurul ñee kenn.
Koo xam ne yaa ngi suivre li nga xamante ni moo di actualité Sénégal, Xam kii di Kader.
jurul ñee kenn. Ndax ndaw si nga xam ne moo nekk série
boo ko masa yaakaar lii. Maam da lay bett yow franchement.
Affaire kang bi bokkoon na ci ñi demoon.
Nañ ko mu nekk benn chroniqueur boo xamante ni da daan
maanaam fële ca Qatar ca la sàccee xaalisu ndaw ay kàddu yi ñuy teg ci deram ci réseaux sociaux yi, moo tax mu
moom ànd ak gouvernement bi jaaree gauche, mu jaar droite, di salté seen liggéey en même temps.
Naka te moom dafa sàcc 500 000 francs jàmm.
premier Mën nañoo xam ne boobu Kader boo xamante ni moo nekkoon ci réseau yi, en même temps ñu koy gis tout la jour ci Émission bi ñuy wax Grand Cœur.
ndaw maanaam 500 000 francs. 500 000 francs.
mu koy Maanaam mu fay def émission.
Kon
lan moo leen war a mën a jaral loolu?
Kader
kooku ëllëg ñu dégg ko ci wàllu Affaire góor jigéen homosexualité bi, maanaam day bett yaa ngi ci
ko jugé. ko jugé, waaye bu gisoon leneen lu mën maanaam bu gisoon leneen lu gën a te mën a maye xaalis,
li nga xamante ni moo di métier journaliste, maanaam métier chroniqueur, Mooy médiatique bi.
da ciy dugg.
En même temps Képp koo xamante ni moom mi ngi ci
léegi nag loolu mooy problème. maanaam Sénégal moom maanaam mi ngi ci Sénégal.
Sénégal dañ naan seen problème ak xaalis lan la?
Seen problème ak xaalis maanaam lan la seen problème ak xaalis?
li ci gën a doy waar Parce que toujours da nga ci dégg ay garaaw a garaaw, parce que lii dafa nekkoon benn genre nit boo xamante ni mbirum góor jigéen maanaam ak ni muy affaire xaalis la woon.
Kader defe naa ne ay waxam doxalee Mënoo wax benn yoon ci affaire
affaire xaalis, affaire affaire nit ñi xam la.
Waaw.
Mais au fond bu ñu demee ba ci digg ba maanaam romb affaire xaalis na ay rumeur yu loo xamante te it am na luñ ci jot a digg avant lu yàgg Te it en même temps boo daan dégg ses Pape Cheikh Diallo rek ci maam télé yi daan def di toog naan ay dañ ma soq ba ma am ay affaire yaa ma gën a xam.
bu dee Pape Cheikh Diallo moom mën nga ko côté dafa dem maanaam dafa dem ba dund. maanaam luy dund Foo bi
doo mën nga boo toogee indaal sa xel di nga jugé.
Noonu lay commencé.
Kii, ah, y a quelque temps ci ginnaaw moom doon na wax lii ak lii ak lii ak lii.
Affaire yi dafa jërul di ñee.
Mais bu dee Kader moom dara loo koy jugé, maam sa xel du dem ci dara lu toll ne fan la jaar.
kii parce que théâtre kat laa, musicien dafa siiw tarafatal loo mën di jugé Kader jurul ñee.
Xamoo naka la def Waaye nag sama gars yi, Maanaam affaire bi lobby bu yaatu ab seen la, seen la boo xamante ni mën na daaneel kilifa siiw ñi dong ci ñu siiw ñi sàcc na, luubal na, dugg na ci diine, Te maanaam sax xëy na mën nañ ko bañ a jege.
ñëpp. alalam ji jurul ñee. xamoo naka la def ba toll boo xamante ni jurul parce que ay yu gaaw kilifa diine seen bi mën na daaneel sax ñun jàppee ay affaire, jaay na boppam loolu. Te ñu siiw ñi
seen bi sax mën nañ leen a daaneel, parce que seen bi dafa nekk seen boo xamante ni day law.
Kon sama gars yi, li leen andi woon tey tey bi di leen wax ni ngeen wéy di abonné, Partager vidéo yi.
yaatoo yaatu lobby bu yaatoo yaatu la.
Jërë ngeen jëf ba beneen.
Maanaam affaire yi moo doy waar, moo tax Pape Cheikh Diallo ak maanaam ki nga xam ne mu di Djiby Dramé ak Massib Seck ak maanaam kii mooy Kajo Cissé, maanaam ñii amul kenn koo xamante ni maanaam man nga ko foogee, parce que tout xanaa lu dul ay dut yu ndaw ndawaan. Mais Kader mim dal dafa bett ñu bari, te ñoom ñëpp ay célébrité yu mag a mag lañ ci dëkk. Te maanaam lan lii da ngay toog quelque temps ngay imposer sa bopp, di jox sa bopp ay question, moom lii lan moo leen ko war a mën a jaral? Maanaam ci lan? Bu dee xaalis moom, man yaakaar naa ne dépassé nañ cadre xaalis, ndax parce que nit bu demee ba ne mënuma ko bàyyi, kon loolu dépassé nañ cadre xaalis. Maanaam yëgle-yëgle ak tàmm ak maanaam bànneex buñ ci jëlee xëy na, mais nekkutul affaire xaalis. Maam mu nekk lu doy waar loo xamante ni kenn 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 mënu ko seet, maanaam kenn mënu ko analyser. Lii dafa yéeme, maanaam boo koy jéem a analyser sa xel sax, sa xel du nangu, sa xel day bañ. Maanaam lii boo koy jéem a analyser ak sa xel sax, sa xel day bañ, parce que dafa jéggi mbirum xel. Lii maanaam analyser ko dafa jéggi mbirum xel, maanaam dafa jéggi mbirum xel, dafa nekk ci yeneen étape, pas mbirum xel. Non, non, dafa jéggi loolu, dafa jéggi affaire xel de xalaat naan est-ce que nit war naa def lii wala lii. Déedéet, lii leneen la, beneen domaine la.
Moo tax président Ousmane Sonko dañ koy ñaanal Yàlla bàyyi ko, parce que adduna bi yëpp ñu ngi teg bët Sénégal ci loi bii nga xamante ni taxawal na ko, muy loi bu sévère pour borom ñaari tur yi. Dañ koy ñaanal parce que premier ministre bu am courage la, premier ministre bu xam lu ko war la, en même temps premier ministre bu maanaam bu déterminé la, kenn mënu ko xoqatal ci dara. Nañ xam ne nag Sénégal ba muy Sénégal ba tey ñu ngi doog a dugg ci lu adduna bi yépp di ñu waxtaanee, muy mbirum borom ñaari tur yi, parce que adduna bi li nga maanaam adduna bi ñi fi ëpp xaalis ci adduna, téye adduna bi, ngànk adduna bi, lobby góor jigéen yooyu la. Lobby góor jigéen yi maanaam moo tax tey bu ñu demee ba maanaam lobby góor jigéen yi, maam bu ñu demee ba affaire góor jigéen mi maanaam demee nii ci Sénégal, maanaam kat y a quelque chose, y a quelque chose. Sa Sénégal rumeur yi dafay yàgg am, nit du ci ñëpp gémmiñ, amul benn président bu si mas a ñëpp gémmiñ. Tey président Séné, premier ministre bu Sénégal ñëw porter combat bi, yóbbu ko Assemblée nationale, député yi wote ko pour Sénégal dakkal li maanaam mbirum góor jigéen dakk ci Sénégal. Te loolu nag yaakaar naa ni Sénégal dina ci gis ay avancement, incha Allah. Voilà, donc sama gars yi, kon foofu la ñu yemale vidéo bi, di leen jaajëfal, di leen wax ne ngeen wéy di abonné ak like. Jërë ngeen jëf, ba beneen.